Respecté saaga yi ni nga bañee ci suuf commentaire yi ñu saaga la, bul laal pas-pasu jaamur yi.
Non, ah, Alminhaj, xaaral, charte yi góor gi. Bu la neexee ci diine jeeg lépp lu la neex, wax ci lu la neex, liberté d'expression totale, waxal ci lu la neex. Man ak yow suñu Awma ci problème.
Non, man nekkuma si liberté d'expression totale de. Doo ma dépassé, débat bi day jeex. Li ngeen wax li ngeen wax
Non, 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 góor gi, bu fekkee da ngaa nar a daw fuite en avant du fi am de.
Léegi yéen ñaar ku bëgg a wax
Dama leen koy wax de. Bu fekkee
Non, fuite en avant du fi am de.
Waa baax, léegi si respect mooy.
Respect total, amul benn génn gaam amut.
Ñu déglu waa Xaar, waa xaar, góor gi, xaaral ñu déglu.
Non, góor gi, yaa ngi daw débat bi te commencé gul.
Benn génn gaam ma wàcc.
Waa déglu leen.
Bul daw débat bi te commencé gul.
Dama leen koy teel a wax. Su fekkee ne da ngeen a bëgg a daw rek, génn leen gaam.
Bul daw débat bi te commencé gul laa wax.
Xool leen, da ngeen di déglante, maa tëj seen micro yéen ñaar ñëpp, da ngeen di déglu.
Respect bi ngeen doon waa base yi doo paree rek ma wax.
Da ngeen di déglu, mooy man lenn laa fi nekkee, diw sa temps jeex na, diw jëlal, ku am sa question yaa koy fàttali sa morom. Léegi 3 minutes la ñuy def, 3 minutes. Yéen ñaar, kan moo njëkk a bëgg a wax? Ma defal ko 3 minutes am.
Bëgg naa njëkk a wax. Ah, doo leen ko mënee def 5 minutes, s'il vous plaît. Li ma bëgg a wax dafa bari.
Baax na, léegi dañu ko def 3 Après ñu doog a dem.
3 minutes, 3 minutes lañ koy def.
Léegi góor gi, jëlal sa 3 minutes, bismillah, ñu dem.
Ah, mënuma am 5 minutes, ok, y a pas de
Non, ci 3 minutes la ñuy débattre.
Léegi débat bi, man dañ may imposer ay conditions wala nan la demee, Alminhaj?
Dañoo nangu sa condition yëpp, benn condition kese laa la teg bi nga commencé.
Léegi Redémarrer redémarrer sama temps te bu mu tijjiwaat bu mu tijjiwaat micro am su may wax, s'il vous plaît.
May nañ dama d'accord nga wax ci lu la neex pendant
Lunus, tëjal sa micro. Léegi xaaral ma annulé temps bi, commencé waat ko. Lunus buy wax, tëjal micro En tant que intervenir la pour question nga tontu, kenn amul droit ubbi micro buy wax.
Ok, y a pas de souci.
Ku ne ku laaj na question, am nga droit ubbi tontu. Léegi góor gi, bismillah, demal, jël sa 3 minutes.
Jaajëf. Léegi liñ bëgg a waxtaanee mooy kon ci wàllu miiras la ñuy waxtaanee. Maanaam dafa am yenant ci ay séddale yoo xam ne du ñu war a nu mu tudd sax donn teewee alal ji ñu leen war a séddale du mat. Dañuy soxla alal ju gën a bari, ndax ñoom ku nekk seen wàll day ëpp alal ji fi nekk. Loolu la ñuy waxtaanee. Alxuraan moo ko digle, jullit ñi nee nañ am na nuñ koy régler. Léegi ñoom niñ koy régler, loolu laa soxla. Lan lañ si, lan moo si seen xalaat? Cas bi mooy lan? Dafa am ku góor moo fi bawoo, ku góor la moo fi bawoo, góor moo fi bawoo, bàyyi fi ñetti doom yu jigéen, doom yu jigéen, après bàyyi fi ñetti doom yu jigéen. Seen wàll ñaari ñetteelu alal ji la, muy deux tiers alal ji. Dama koy joxe bi yoon vite fait, comme ça on passe dans le débat. Léegi jabar ji dafa war a am, non, nañ tàmbalee si yaay ji. Yaay ji dafa war a am un sixième, baay bi war a am un sixième. Léegi jabar ji war a am un huitième. Léegi un sixième plus un sixième, un tiers la. Nga bool ko ak deux tiers yi doom yi di donn, alal ji mat na te jabar ji donnagul. Li ni mooy problème bi. Léegi ma ne leen nan lañ koy def ñoom bañ régler ko. Li kese mooy wax ji. Léegi mën nañ see dugg ñu waxtaan si. Li ma bëggoon a leeral sànq ngeen may dagg, xawma man lan la, xawma da ngeen a yaakaar ne kii moom làmmiñ wi daara tax lu mu bëgg a wax mën na koo wax. Lan la loo leen di tiit? Mbokk mi nekk fii nii dana kaay ñu waxtaan. Du fekkee ne léegi mën nga yéeg ñu waxtaan si njëkk, dooma dépassé, mën nañ waxtaan. Ma yéeg ne ko waaw, kaay ñu waxtaan léegi, du ma la dépassé. Mu jox keneen débat bi. Kon est-ce que da doon jéem a wax kaay ñu waxtaan wala keneen la ma bëggoon a alloué? J'ai pas de problème avec ça. Ku leen neex andi leen ko débat bii nii ci miraas mi nii, indi leen ñëpp ñëpp ñëpp. Xaadimul Xuraan mën na ñëwaat, Ibrahima Ndione mën na ñëwaat, keneen ak keneen. Ñeen ñi ko résoudre woon yëpp mën ngeen a ñëwaat tey. Fu leen neex résoudre leen ko, mais en tout cas di ngeen weddi Alxuraan. Loo leen neex mën ngeen ko résoudre. Li kese mooy problème, parce que Alxuraan ji dafa am erreur, te erreur bi gis ngeen ko. Waxuma ne lii damaa gis lu bees, yàgg ngeen ko gis. Lii nii erreur bi nii dangeen koo feneti, da ngeen a mel ne ku ko xamut. Moo tax ñu naan lay miraas daa métti Sénégal ak daf métti. Dëgg la, miraas métti na, mais quand même fexe leen ba cas bi ñu résoudre ko. Ku bëgg rek si des waxtaan wi mën nga see xaj. Te it Cheikh Baye, soo bëggee beneen bés tamit mën nañ ko jàppaat ñu àggale ko. Man je tiens à que ñu àggale waxtaan wi. Nee nga sànq yow Linus que keroog damaa dem naan débat bi gañe nañ ko, gañe nañ ko. Man bi ma wàccee si débat bi yéegaatuma, yaakaar naa si panel jour boobu, démb laa yéegaat si panel. Donc c'est pas parce que nu mu tudd sax dañ doon wax ñoom suñuy mbokk ñoo ne dañoo gagné débat fi ñu ko teg, parce que débat sax amut far. Damaa indi affaire yi rek, proportion yi rek ngeen gis ko rek daw. Kon kay ñoo gagné. Après ngeen yéeg di résoudre, kon ñoo gagné. C'est juste ça. Prenez votre revanche maintenant.
Macha Allah, léegi sa temps jeex na. Léegi Lunus mooy ñëw. Mbokk yi ci suuf, ñu ngi leen di ñaan ngeen tapoter live bi te partagé ko, bu ko defee mu gën a am doole. Aywa, bisimilah, Ibn Hazm, jëlal sa 3 minutes.
Bon, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. Bon, li may commencer mooy góor gi, balaa ñuy commencer ci biir débat bi, nañu poser base yi. D'accord, Alquran ci miraas da nga gis ni dafa digle, dafa joxe méthode de miraas boo xamante ni méthode bi dafa am ay limites. Dafa am cas yoo xamante ne ni suñ ci appliquer méthode bi nga xamante ne ni moom la Yàlla joxe, du ñu mën a résoudre, maanaam du passé, mënuñu ci appliquer méthode bi. La méthode ne s'applique pas sur yenn cas yi. Loolu mooy problème bi. Dañoo bëgg a comprendre loolu, ban déduction nga ci bëgg am après. Genre man dama lay wax tout de suite, damay concéder, d'accord, am na méthode bi Yàlla joxe ci Alxuraan, cas yoo xamante ne ni du jàll, comme ni ko aaya yu dul jeex amee. Aaya yu dul jeex am na foo xam ne boo leen ko fa appliquer du jàll, te ay digle la. Samay question bëgg naa nga noter ko pour yow. Est-ce que en logique, une commande, un ordre, maanaam digal, est-ce que ça a une valeur de vérité en logique, premièrement? Deuxièmement, est-ce que on peut contredire une commande? Ndax nit mën na contredire commande? Bëgg naa ngay noter bu baax li may wax, parce que cours de logique laa lay waaj a jox après, incha Allah. Est-ce qu'on peut contredire une commande? Première question bi, est-ce qu'une commande a une valeur de vérité? Deuxièmement, est-ce qu'on peut contredire une commande? Balaa nga naan ku def lii da ngay weddi Alxuraan, maanaam ku jëfee, ku def leneen da ngay weddi Alxuraan. Est-ce qu'on peut contredire une commande? Yooyu noonu laa la jox. En troisième lieu, da ngay taal sa caméra, répartition yooyu noonu nga joxe, nga lire verset bi, wax ñu lan moo tax verset bi ci cas bii nii, mère bi un sixième lay am, père bi am un sixième, femme bi am un huitième, fii am ku nekk deux tiers. Da ngay lire verset bi, nga jox ñu passage par passage. Ah, fii nii proposition bi moo tax ñaari jigéen ñi deux tiers la ñu am, proposition bi moo tax femme bi un huitième lay am, lii moo tax père bi kii lay am, lii moo tax kii bi lay am. D'accord, léegi soo paree, incha Allah, dina démonter sophisme yu bëri yi ngay def. Léegi li ma bëggoon naa nga wax ma, maanaam le fait que cas bii nii Yàlla digal ñu loo xamante ne ni am na cas bu ñu dal du mën a nekk, loolu lu muy impliqué, ba xam dafay impliqué fausseté wu islam wala dafay impliqué que ne Alxuraan ji dafa am contradiction wala lan lay impliqué. Donc ma répéter samay question en somme: ndax une commande dafa am valeur de vérité en logique? Deuxièmement, ndax mën nañu contredire une commande? Troisièmement, ndax le fait que Yàlla digal ñu loo xamante méthode boo xam ne am na cas yoo xamante ni ça ne passe pas, loolu dafay wane ni Alxuraan dafa am tanaqud wala dafay wane ni diine ji du dëgg, incha Allah. Lii mooy sama ay question. Incha léegi, quant à le fait que ngay divaguer, lu nekk nga wax dugg ci loolu, yaakaar naa bëriwul solo quoi. Su fekkoon am nga loo wax, sa 3 minutes yi mën nga ci wax ci sujet bi kese. Donc maa ngi lay bàyyi kàddu gi.
Macha Allah, góor gi, aywa, ñëwal, jël sa temps. Góor gi, ubbi sa micro.
Soo leen ma mënee may une minute rek, comme ça je me déplace. Mën nga tëjaat sa
Ibn Hazm, boo amee looy wax, mun ngay waxeele ba baa muy ñëw, ñu defal ko temps, parce que dafa ñaan temps tuuti.
Xanaa ma woyal public bi, est-ce que du ma leen woyal?
Ma baal ma ak Adama ñuy waxtaan si pare ñuy yaa neen ngaay tàppate partage, tàppate leen ngeen partagé. Ana ñu ànd ak góor gi, ana ñu ànd ak Ibnu Xazm. Bu débat bi bu continuer nii si Yàlla moom dina
Bon, su fekkee da ngay rechercher ChatGPT tamit, xoola débat bi, c'est censé être sujet la boo xam ne te censé être sur le point ci sujet bi. Amuñu temps boo xam ne dañ lay xaar ngay consulter ChatGPT ci question yi ñu lay posé góor gi. Loolu avant débat bi nga ko waroon def. Franchement amuñ temps boobu waaw. Su fekkee dama la laaj loo xam ne xamoo ko, nee ma xamoo ko, ñu jàll ci leneen.
Tey di nga sikkee yaa gën a dëggu ak guy laa la yow guy.
Ah, xam nga, franchement ngay débat ñu lay poser question ngay ñu vertement aussi.
Baa mi di ñëw na de wala.
Ah, ñëwaat na, waaw, baax na.
Alors dama leen di woon rek, maa ngi nii, fii nii laa toogee, fële laa toogee woon sànq, parce que sama machine à laver bi dafa amoon problème, donc je suis obligé de sori machine à laver bi. Waaw, man ay ChatGPT.
Man lu ma mën a tontu laay tontu, sama mënta tontu dama naa leen mënumaa tontu. Léegi xaaral ma taal sama ordinateur, ma wax leen fan la aaya bi nekk. Maa ngi jégalu nag, mu def woon course ba ñëw nii rek ngeen dugal ma si débat. Léegi aaya bi, ngir yéen ñi ko soxla, mu ngi nekk ci saar ñeenteel bi, muy saaru njëg, saaru jigéen ñi, mu nekk aaya 11 ak aaya 12. Boo fa demee day wax bon, sama machine bi, ça met un peu de temps à démarrer. Ay, mais bon, même pas 30 secondes, ça va s'allumer.
Xanaa disque dur bi nekkul SSD.
Mbokk, doo tijjiwaatee sa micro sama biir temps, man nga wax ma leneen lu ñuy def, s'il te plaît. Bul tijjiwaat sa micro. 2 minutes, waaw, t'inquiète, dina si xaj. Maa ngi jégalu de. Allez, let's go. Kon aaya baa ngi nii, dafa wax ne Yàllaa ngi leen di, bon, xaaral ma def nii sax bala ngeen di gis sama yeneen document. Mu ne kon waa proportion yaa ngi nii, voilà, proportion yii la. Yàllaa ngi leen di dénku ci seeni doom ne ku góor cëram na toll ni cëru ñaari jigéen. Ñoom jigéen ña bu ñu ëppee ñaar, dégg nga, fii nii la mbir mi nekk. Ñoom jigéen ña bu ñu ëppee ñaar te amuñu mag wala rakk ju góor, seen cër day nekk ñaari ñetteelu alal ja. Mooy lii nii, mooy bii nii ma leen indil. Ay jigéen képp lañ, amuñu ku leen góoral, góor nekku ci, ay jigéen képp lañ te ëpp nañ ñaar, deux, trois c'est supérieur à deux. Donc seen alal ñaari ñetteelu alal ji lay nekk, seen wàll ñaari ñetteelu alal ji lay nekk. Donc deux tiers de ce que le défunt a laissé, deux tiers mooy ñaari ñetteelu alal ji. Ah, baay, yaay ji day am ñu wéyal. Bu dee kenn ku jigéen dong nag, cëram day nekk genn wàllu alal ja. Ñaari waajur nag, ñoom ku ca nekk am juróom benneelu la seen doom bàyyi. Bu amul doom ju góor, ay waajuram rek kay, bu amul doom, ay waajuram rek kay doon, waaye ay waajuram rek kay doon. Yaayam day jot ñetteelu alal ja, baay ba jot ñetteelu alal ja. Bu amee rakk wala mag ju góor, yaayam juróomeelu juróom benneelu alal ja lay jël, ginnaaw ba ñu génnee ndénkaan yemu dénkaane wala yemu dénkaane woon. Seeni baay ak seeni doom xamul leen kan moo leen ci ëppal njariñ. Ndigal luy farata la ba woo fa Yàlla, te Yàlla ko xam la, ko xereñ la. Kon aaya bii nii day wax ne yaay ji un sixième lay am bu fekkee ne doom am na fi, baay bi un sixième lay am du fekkee ne doom am na fi, muy juróom-benneelu alal ji ak juróom-benneelu alal ji. Ñu dem si beneen laaya bi, laaya 12 bi. Foofu noonu la ñuy waxee ne jabar ji sa bopp.
Kay, sa temps jeex na, mbokk mi. Léegi Ibn Hazm, bisimilah, ñëwal. Jëlal.
Bon.
Muito obrigado, certo.
Baax na, ñëw na sa micro bi, Adama. D'accord, dama doon laaj ba xam sa disque dur bi SSD la rek, jarul woon xataraay. Bon, ba léegi yaa ngi doon commencé di jéem a répondre, mais xam naa temps bi matale wu ko. Bëgg naa aaya yi nga wax ma ko ci du ma dégg, parce que man wolof yi nga may làkk nii dégguma ko, nekkul wolof yi ma dégg de. Liiralal ma aaya bi, maanaam tafal ma ko sax ma mën a comprendre, nga kiiwal ma ko. Léegi vu que sa temps mayu la ko woon, parce que nee nga da nga doon déplacé wu, da ngay kii nii, noteel samay question. J'espère que noté nga ko. Samay question mooy ndax commande ak ndigle dafa am valeur de vérité en logique? Loolu bëgg naa nga noteel ma ko. Deuxièmement, ndax mën nañu contredire une commande? Waxuma désobéir de, ndax mën nañu contredire une commande? Sama troisième question mooy implication wu le fait que su fekkee li nga wax dafa am, Yàlla dafa digle loo xamante ni mënuñu ko appliquer, Yàlla daf ñoo jox benn méthode, méthode bi mënuñu ko appliquer, loolu yan implication lay am? Est-ce que dafay impliquer que ni islam c'est une fausse religion, wala lu muy impliquer? Loolu laa la laaj. Yàlla jox nañu méthode, méthode bi am na benn champ, maanaam méthode bi dafa am domaine de définition, dafa am cas yoo xamante ni méthode bi dafay marcher, am yoo xamante ni du marcher, yoo xam ni dañoo nekk hors champ de définition bi. Loolu laa lay laaj, ma ne la yan implication lay indi? Ndax dafay indi ni islam c'est une fausse religion, waaw wala déet? Parce que li ma gis mooy da nga yenu benn mbir, nga jàpp ni problème la ci diine ji te nekkul problème. Mooy Yàlla digal la loo mënul, loolu da nga jàpp ni problème la en fait. Loolu moo def ay dee. Loolu noonu laa bëgg nga saxalal ma ko, maanaam que ni Yàlla bu la digalee loo xam ne mënoo ko kii, dafay impliquer fausseté wu islam.
Loolu laa soxla nga imprimer ko, kiiwal ma ko. Man sama débat ak yow mooy dama bëgg nga dajjil ma islam, dajjil ma ko ci aaya bii nii, nee ma l'islam munta nekk dëgg ndax nangam ci aaya bii nii. Loolu laa lay woo, ci loolu laa lay woo. Wan ma implication yi ginnaaw boo établir partition bi nga doon wax que ni moom la aaya bi, moom la aaya bi kii. Soo ko mënoon taf nag ñu liirandoo wolof bi doon na baax, parce que li ngay lire dese na leer ci man, même si voilà, d'accord naa ci répartition, mais dama bëgg nga établir ko pour ñiy suivre ñëpp daal koy gis. Loolu noonu lañ lay laaj. Góor gi, dañ la woo ci nga dajji lislaam. Noteel sama ay question ngir Yàlla nga ñëw ci question boobu noonu. Man li ma soxla mooy enjeu wu Yàlla digal la loo munta def ci véracité wu islam, lan lay impliqué su boobaa. Donc yaakaar naa loolu moo nekkoon question yi, ñu bàyyi ko temps bi mu jéem ci répondre incha Allah.
Ok Seydi Lunus, góor gi, aywa ñëwal, jëlal sa temps, sa 3 minutes. Góor gi, mun nga ubbi sa micro.
Ouais, ay yaa ngi nii. Du fekkee ne moom mi may débattre mbir mi leer na ci moom, yaakaar naa ne soxlawuma ñi nekk ci suuf ma leen koy gaaral. Moom nangu na ne lii nii mooy partition yi, ngir bañoon mbir mi yéex ni mu yéexee woon keroog. Moo tax ma ne ko yow bàyyil ma jox la ko, ndax waa ji fi nekkoon keroog dama ne ko andil ku nekk wàllam, mu bañ, mu ne indiw ko, ngeen ne man maa yéexal waxtaan wi. Moo tax tey damaa dugg indil leen ko. Keroog tamit bi ma ñëwee jàngal naa ñaari laay yépp, te dama koy jàng ñoom ñaar ñëpp bañ jeex. Tey indi naa ko, moom nee na nangu na ko. Léegi nañ jàll. Laaj bi ma koy laaj mooy ndax su Yàlla amee, mooy fii la problème bi nekk. Yaa ngi may laaj ban problème lay indi, fii la jafe-jafe li nekk. Ndax su Yàlla waxee ne ñu def dara, su Yàlla waxee ñu def dara, atte du indee benn atte. Waa kay, li may wax ni, ndax su Yàlla indee benn atte ci menn mbir, jullit bi, Yàlla ak yonentam sax laa lay wax, ndax du Yàlla ak yonentam indee atte ci menn mbir, yow jullit bi, yow keneen ñëw digal la dara leneen, ndax da ngay topp li Yàlla wax wala da ngay topp li keneen ki wax? Wala yow ndax jullit bi mën ngaa indi beneen atte boo xam ne day wuuteeg li Yàlla ak yonentam atte? Li mooy laaj bi fii nii. Yow yaa ko avoué sa bopp. Man de toute façon dag maa yombal mbir mi. Débat la woon, ñeneen ñu doon fërti fërti laa gën a soxla. Seen mbokk mi nee na mbir mi dara nekku ci, nee na dëgg la. Xam naa day bañ ñoo jël bi gën a metti. Mënoon naa tàmbalee ci neen déedéet, mbir mi du dëgg, mbir mi du dëgg. Doful dina jàpp ko. Keroog mi ngi fi woon, maa ngi jégalu si dof ki, maa ngi jégalu, maanaam dara jàpp ko. Keroog bi mu fi nekkee da doon wax affaire bi amutoon problème. Man fekkee naa ko bi ngeen di débrief, moom il était de l'autre camp qui disait qu'il y a pas de souci. Il y a un souci, il y a un souci. Donc maintenant vous avouez que c'est un problème, c'est bien, man je vous félicite. Ñeneen ñi nekk ci suuf, Ibnu Hazm nee na seen aaya bii nii, Yàlla méthode am bi dafa am ay limite. Nee na méthode Yàlla dafa am ay limite. Yàlla joo xam ne nee nañ il est omnipotent, mais méthode am dafa am limite. Yàlla ju mën lépp, méthode am dafa am limite. Te aay yi foofu noonu la koy daanelee saa su nekk. Day wax ndigal la, ndigal luy farata la. Aaya 11 bi mooy 11, dafay wax ndigal. Xaaral ma tàllal leen farat caméra bi. Nee na moom bu may liir, bu may dawal, du ko mën a du ko dégg. Mu ne mi ngi nii: ndigal luy farata la bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xereñ la, ku xam la, ku xereñ la. Bi ci topp mu ne lii dénkaane la lu bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xam la, ku lewet la. Kon Yàlla moom moo ne xam na. Ki wax boog wax ji bokk ki wax alxuraan, alxuraan nee na Yàlla ki koy wax, ki wax lii nii, répartition bi nii, ku xam la. Léegi nañ xool ba xam ko xam la. Mbokk mi ne na nag kooku xamut, parce que sa méthode a des limites. Am na cas yoo xam ne du jàll. Lii kese laa fa wax keroog, ñu weddi ma. Léegi digal
Léegi continuer ma defal la 2 minutes ndax ñu yokk temps bi muy 5 minutes. Continuer ma dolli la 2 minutes.
Jërëjëf, waaye loolu laa bëggoon a wax sax, temps bi dafa gàtt. Léegi est-ce que une commande dafa am?
Non, Alminhaj, loolu soo koy def danga may concerté ba ma d'accord ci man. Nekkul ne da ngay ñëw rek yokk temps bi nu mu la neexee. Jox ma samay 3 minutes incha Allah. D'accord, donc gis nañ ni ngóor si parler pour ne rien dire moom spécialité am la, maanaam wax na ba wax. Samay question amul benn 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 bu mu ci tontu. Li may njëkk a def mooy question bi nga ma posé lay rappeler, daal koy tontu pour ñëpp xam ni question boo posé dañ lay tontu, te lu ñu la posé doo nga daw. Da nga ni ma Yàlla bu digalee benn mbir, keneen wax la leneen, nga def leneen, loolu noonu ndax xawma da nga mooy ndigalu Yàlla, xawma et cetera, noo ko mën a waxee. Yàlla bu la Yàlla miy digle moo ñu wax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, maanaam teguma leen lu ngeen mënut. Bu Yàlla bu ñu digalee ci loo xam ne dañoo dajeeg foo xamante ni mënuñu ko appliquer, Dañuy bàyyi loolu noonu, daal di utiliser li ñuy woowee ijtihaad. Yàlla moo ñu wax: atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Topp leen Yàlla, topp leen ab yonentam, topp leen boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yooyu noonu dafa am ci islam lu ñuy woowee ijtihaad. Ñu ko soo koy firi littéralement, li muy firi mooy effort. Ñooñu noonu ñooy jël cas yi nga xamante ne ni islam par exemple su joxee benn àtte, àtte bi am champ yoo xamante ne ni du ci appliqué wu, ñoom ñooy jéem a def raisonnement analogique, ñu koy woowee xiyaas, ngir xool loolu naka lañ koy àtte, àtte bu jege li l'islam wax. Par exemple, li ngay wax nii dafa nekkul problème ci islam. Depuis des siècles lu nit ñi di gis la te musul nekk problème. Par exemple, nañ jël su verset 6 bu surat 5. Yàlla ni ñu: Ô vous qui croyez, quand vous vous disposez à la prière, lavez-vous le visage et les mains jusqu'au coude. Passez-vous la main sur la tête et les pieds jusqu'aux chevilles. Yàlla moo ne ñu: yéen ñi gëm, boo leen demee bay bëgg a julli, raxas leen seen kanam, raxas leen seen ay loxo ba ci seen ay conc, ngeen jaarale seen loxo ci seen ay bopp te ngeen raxas seen cheville yi. Kii nii, est-ce que nit ki nga xam ne dañoo amputé ay tànkam, maanaam ñaari tànkam dañ koo dagg, munta raxas ay tànkam? Kon Yàlla digal na ko fii loo xam ne munta nekk. Loolu moo tax ñu créé ay madahibu école fiqh, ñooñu ñooy résoudre loolu. Yàlla dafay joxe benn àtte boo xamante ne ni àtte général la, am cas spécifique yoo xamante ne ni àtte bi daf ci appliqué wu. Loolu moo tax ñu soxla ijtihaad. Loolu mooy rôle borom xam-xam ci islam. Lii mooy cours bi ñu lay jox tey, góor gi. Lii du problème ci l'islam. Yàlla daf ñu digal lu mënul nekk. Pour nga comprendre loolu, dañ ko xam, dañ ko xam, dañ ko nangu. Yàlla dañu digal lu mënta nekk, góor gi. Xam nañ loolu ñun, loolu musul nekk problème ci l'islam. Yàlla daf ñoo digal ñu raxas suñuy tànk bu ñuy jàpp. Handicapé tétraplégique bi dëkk ci sama kii nii mënu ko raxas. Ki nga xamante ne dañoo dagg ay loxoom ci épaule bi, kooku mënta raxas ba ci ay conc ndax amul ay conc. Yàlla toogu fi, Alxuraan nekku téere boo xam ne Yàlla day détaillé di énumérer tous les cas possibles. Dafay joxe benn règle générale boo xam ne da nga koy appliquer tant que tu peux. Soo demee ba mënatoo ko appliquer, ñu def li ñu woowee raisonnement analogique ci l'islam. Te ndigal amul valeur de vérité ci logique, donc ndigal nekkul lu ñu mën a contredire. Def loo xamante Yàlla bu la digalee lu mënul nekk, nga def leneen, mooyoo ndigalam justement parce que impossibilité la. Góor gi, branchel sa cerveau bi tuuti ngir Yàlla. Commencé nga réfléchir, réfléchiral tuuti, jëm leen muus tuuti. Donc samay question ma fàttali ko: waxoo ma ndax commande am na valeur de vérité, waxoo ma ndax mën nañ ko contredire, waxoo ma implication Yàlla digal loolu lu mënul nekk ba pare. Sama question yooyu noonu yëpp tontu woo ci benn te bi ma
Léegi Ibn Hazm, sa temps jeex na. Léegi góor gi mooy ñëw. Léegi d'accord ngeen si yéen ñaar ñu def ko 5 minutes wala ñu continuer 3 minutes bi ba léegi?
Trois, man 3 minutes laay débattre.
3 minutes nga débattre su kon loolu lañ tënkoon. Léegi góor gi kon ñëwal, jëlal sa 3 minutes.
Ok, y a pas de souci. Léegi dama lay fàttali beneen aaya rek buy tontu mbir mi. Maanaam nee na su Yàlla akub yonentam, muy li aaya bi mi ngi si suuraat 33, muy 33. Yéen ñi nekk si suuf te déggoo leen ay wolof, 33, saaru 33, laaya 36 bi day wax ne, suuraat 33 verset 6, yéen ceddo yi bindal leen ko si suuf ngir ñu mën ko dégg. Suuraat 33 verset 6: su Yàlla akub yonentam àttee mbir ba sottal, amul benn jullit bu góor ak bu jigéen bu ci am coppaan. Coppaan mooy nga soppi loolu noonu, am coppaan te seen àtte ba xas dog, àtte ba dog na ba noppi, def nañ ko ba noppi. Képp kuy mooy Yàlla kub yonentam mi ngi ci ak réer gu biir. Nee na la mbokk mi nii, nee na day mooy Yàlla akub yonentam. Nee na la kii nii toog nii di wax ak man mi ngi ci ak réer gu biir. Kon jeex na, leer na. Maanaam mbir mi ni mu demee mooy Alxuraan dafa ñëw akub yonentam ñu ñëw, ndax su fekkee ne dañ ne sax beneen yonent moo ko, yonent bi si boobu moo gisoon erreur bi mu résoudre ko, ñu ne al xadis bi mooy ñëw corriger Alxuraan. Loolu au moins si jafe-jafe amaana, peut-être au moins si jafe-jafe, je sais pas pour l'instant. Mais là le problème c'est pas ça. Ki fi wàcc sànq wax na ko, ki fi wàcc sànq muy Xaadimu Xuraan wax na leen ko, nee na leen lii ci jamonoy Omar lañ ko gisee. Yàllaa ko yonentam biñ wax si aaya bi ni dem na te so wax nañ si benn mbir, àtte nañ si benn mbir ba sottal. Maanaam da nga jàpp ne exception bi nga décrire si wàllum njàpp mi moo nekk fii nii. Déedéet, exception boobu noonu bokkut ak bii nii. Peut-être sax boobu mën naa ko étudier, te soo ko defee tamit, même su fekkee ne dëgg la sax boobu noonu même exception bi la, bokkul. Sette boobu noonu bokkut ak sette lii. Ndax xam nga lu tax bokkul? Sophisme de la double faute ngay def. Maanaam nit ki nga ñëw nga ne mooy keroog wax naa la ko, nit ki nga naan ko yaa def lii lu bon, yaa sàcc sama alal, mu naan la man tamit maa sàccoon ca sa num tudd sax, maa tuddee woon sa jabar.
Maa sàccoon, lu tax nga sàcc sama alal? Mu ne la maa tëddee woon sama jabar. Maanaam moom da lay indi leneen lu mu defoon, leneen njombe, leneen lu nekk ci biir Alxuraan, di ko layee lay njombe lii. Yeneen njombe yu nekk ci biir Alxuraan la bëgg a layee lay njombe lii. Alxuraan njombe yi si nekk dafa bari. Oma si benn, oma si ñaar, oma si ñett. Jarul ngay njëkkantu di ko indi. Keroog wax nga fi maanaam bu Yàlla ne day leen woor ci du jant bi fenkee ba bu jant bi sowee, ñi nekk pôle nord nan la ñuy wooree? Loolu problème la. Seen borom xam-xam yi tey jii nii barki démb ñoo ko résoudre. Yàlla Mohamed résoudre ko, saxaaba yi résoudre ko, kenn moo ko résoudre. Ay fatwa ngeen di génne, ay nit ñooy ñëw di weddi aaya bii nii ne du Yàlla waxee ba noppi bu ko kenn soppi, ngeen ñëw di ko soppi. Kon fii la problème bi nekk. Répondre si lii bi léegi nga leeralal sa mbir yi. Doo bëggee tamit ma tontu sa question yi, nañ ma may temps bu plus parce que man damay wax sama.
Sa temps jeex na. Ibn Hazm war a ñëw.
Bon, Bismillah.
Léegi question yi dee leen koy tontu yéen ñaar ña, ku nekk nay tontu ay question am. Ibn Hazm, jëlal sa temps.
Donc waaw, kon mbokk yi, gis ngeen lottu gi nga xamante ne ni ñi nga xam ne ñoo ne dañuy jëm lislam lottu nañ ko ci sikkal islam. Da nga ñëw ma ne la waa justement am na yeneen cas yoo xamante ne ni Yàlla daf ñuy jox àtte yoo xam ni daf champ bi muy appliqué wu, il est restreint. Justement Yàlla xam na loolu, moo tax mu ne ñu laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ba pare wax ñu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, ba pare daal ñuy wax fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Loolu yëpp Yàlla xam gi mu xam ni alxuraan détaillé wul, dafay joxe benn atte boo xam ne général la, li ci des xel moo koy mootale ak xiyaas. Moo tax depuis plusieurs siècles ñu instauré ay madahibu fiq. Lii ci jamono yonent bi la commencé, musul nekk problème parce que alxuraan ci ñi mu doon wàcc ay nit ñu am xel lañ. Samay question tontu woo ci woon mooy ndax commande am na valeur de vérité. Loolu nag woo cee tontu, yaa koy daw boobu ba léegi. Donc damay passer à la vitesse supérieure parce que uma temps bu may perdre, parce que voilà, gis nañ ni niveau yi tolloowul. Commande, ndigal amul valeur de vérité. Maanaam Yàlla bu la nee naawal tey jii, Yàlla mën na ni ma naawal, loolu du ñu Yàlla daa wax dëgg wala waxul dëgg. Non, parce que commande amul valeur de vérité. Digle du doone dëgg la, doone du dëgg. Su ma mënee naaw damay naaw, su ma mënta naaw, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, point. On passe au point suivant, point, jeex na. Yàlla moo la ne booy jàpp raxasal say loxo, mënoo koo raxas, jàllal ci leneen, wutal beneen solution. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Donc Yàlla daf ñoo jox méthode ñu koy appliquer ci champ bi mu applicable, champ yi mu applicable ñu utiliser ijtihad. Lii dafa leer, sëñ bi. Yaa ngi la ngaa ma ci lu kiiwul. Léegi nga ni dañuy contredire, naka la ñuy contredire commande? Yàlla digal la loo mënul nga def leneen, ndax dangaa wàcc li la Yàlla digaloon. Ndigal bu ñu la koy dugal boo koy def, c'est sous-entendu mu nekk lu defable. Demal nga jàngiwaat góor gi. T'as pas les bases en vrai, t'as pas les bases. Logiquement amoo base, amoo base logique. Kenn mënul contredire commande. Commande dañ koy désobéir, mën nga désobéir. Te pour nga désobéir, pour désobéir mooy nga mooy loo xamante ne ni dañ la ko digal, sous-entendu loolu nekk luñ def lu defable, mais lii mënoo ko, yow mënoo ko. Yàlla ci yërmande mu ni la laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, loo mënul teggi naa la ko, point. Ngir Yàlla góor gi, tontul ci sama ay question. Naka la mbir mi di impliquer contradiction? Loolu laa la ñaan. Naka la mbir mi di impliquer fausseté wu islam? Loolu tontu ci moo gën. Samay question yooyu noonu bëgg naa nga tontu ci. Ngay toog naan ay voilà sophisme de la double faute. Donc jàpp naa sophisme de la double faute moom démb jàngal naa la ni muy firi, macha Allah, mokkal ko parce que ni nga ko employé woon démb moom foofu kiiwu fa doxu fa woon, doyoon na waar trop quoi. Donc ñun góor gi, sophisme bi ngay def mooy da ngaa jàpp ni islam, ñun dañoo jàpp ni Yàlla bépp ndigle bu mu joxe, champ bi muy appliqué wu c'est absolu. Maanaam Yàlla digal bu mu joxe rek ñépp la concerné, c'est absolu, ñépp a ko war a jëfee. Cas bi yépp, tout temps, tout lieu, dañ ko war a jëfee ak képp ku mu mënti doon, lu sa kaa mën a nekk da nga ko war a jëfee. C'est faux. Da nga instant yi li ngay def homme de paille la, da nga déformer suñu ay position pour attaquer ko. Justement ñun musuñu wax ni Yàlla lu mu digle, ndigal bi dafa absolu, ci cas yépp loolu nga war a appliquer. Non, dañu Yàlla lu muy digle dañ koy appliquer si c'est applicable, si c'est pas applicable on fait recours à la raison et au raisonnement analogique, point. Ngir Yàlla tontul samay question.
Am na question yum tontu léegi, góor gi mooy ñëw. Góor gi, yow boo ñu mënee jàppale tontu tamit ay question am, incha Allah. Aywa, jël sa temps.
Su si xajee rek incha Allah. Léegi li ma leen bëgg a fàttali mooy ay moom maanaam dafa ñëw naan leen Yàlla daf lay digal loo xam ne mënoo ko def. Yàlla joo xam ne nag damay digal loo xam ne mënuma ko def, Yàlla jooju war nañ ko xoolaat. Yaakaar naa Yàlla joo xam ne dañ koy digal loo xam ne da lay digal loo xam ne munta ne, Yàlla jooju war nañ koo xoolaat. Moom sànq moo fi wax sànq ne Yàlla du teg kenn loo xam ne attanu ko. Su fekkee ne lii nii mu leen wax nii attanu leen ko, lu tax mu leen koy teg? Bu leen yaakaar ne dama génne benn sette, maanaam benn truc boo xam ne c'est extraordinaire, wala dama tordre affaire bi jusqu'aux limites. Déedéet, aaya bi moo ko wax. Bu nit ñi ëppee ñaar, bu doom yi ëppee ñaar, aaya bi moo ko wax. Xoolal, bu doom yi ëppee ñaar nañ am deux tiers. Lii mi ngi ci biir aaya bi, mi ngi ci biir aaya bi. Donc Y a pas à tergiverser, mi ngi ci biir aaya bi. Nekkut benn cas boo xam ne dafa profond, ñu dem ñu naan lu tax non, Yàlla diglewut nu mu tudd sax ko ngir nga jàpp, mais booy jàpp, jàppal fii ba fii nii, raxasal fii nii ba fii nii. Loolu noonu exception la boobu, mën naa la ko nangul. Amaana daa fàtte woon ñooñu, certes, mais amaana ñooñu noonu mën nga ne waaw, Yàlla tegal na leen ko su fekkee ne ñoom attanuñ ko, loolu garaawul. Mais fii nii lan moo tax ngeen ne lii nii da ngeen koy teg? Loolu mooy problème. Y a pas de justificatif. Justificatif mooy lan? Ki doon bind Alxuraan ji dafa juum. Kiy bind Alxuraan warta juum, dafa juum. Maanaam ah, kii na am lii nii, séddale leen mbir mi ni ngeen ko war a séddale te farata la. Lii farata la, nee na ni ngeen ko war a séddale te farata la. Bu leen ko defee neneen. Ñëw ci beneen aaya bi ne la bu Yàlla waxee, yonent bi wax atte ci am mbir, bu keneen atte leneen du ko defee, mi ngi ci ak réer, kooku nekkatul ab jullit. Yow nga nangu koo def ba noppi. Mën naa la indil yeneen aaya yu baree bari yuy wax li nii, li nekk si biir aaya bi nii, yuy wax ne du fekkee ne yow da ngaa teggi ndigalal Yàlla wala Yàlla digal la dara nga ñàkk koo def, nga def leneen lu waroo ak li Yàlla wax, atte beneen atte woo beneen atte boo xam ne Yàlla ak yonentam atte woowuñ ko wala lu waroog moom, nekkatoo ab jullit. Loolu bari na ci biir Alxuraan. Mën naa la indil yeneen aaya, y a pas de souci. Donc cas bi dafa am problème. Sophisme de la Woolford la et tu le sais, jarul ma si nekk di si répéter. Le champ est restreint. Le champ n'est pas restreint. Li ma la wax nii, cas général bi laa la appliqué. Maanaam lii nii man soxlawuma sax ma naan la ñetti doom. Xoolal, naa ko def ni aaya bi waxee, supérieur à deux, supérieur ou égal à deux. Naa ko def, xoolal, supérieur ou égal à deux, yaay, baay, amut kenn ku jóor, zéro góor, zéro doom ju góor. Lii la aaya bi wax, c'est le cas général. Le cas général est pas applicable. Waxuma la ay cas spécial, ay cas particulier. Cas général bi Yàlla joxe moo am problème, moo munta ne. Lii nii du cas général, du cas particulier. Lu tax du cas particulier? Mën naa la indil bii nii, mën naa si indi mi 1 million, 1 million bii nii rek mën naa si indi 1 million de cas. Kon cas général la, du cas particulier. Nga bàyyi si xel, dégg nga? Yeneen laaj dinaa si tontu.
Sa temps jeex na. Léegi Ibn Hazm, ñëwal nga jël sa temps.
D'accord, cas particulier la parce que sous-ensemble de R la. Maanaam supposons aaya bi, univers bi par exemple oméga la, sous-ensemble de oméga la boo xam ne ci ngay appliquer ATP. Donc cas particulier la parce que sous-ensemble la. Nekkul ne cas suñu nee cas particulier forcément ci benn élément moo tax ñuy wax. Non, sous-ensemble yi la ñuy wax. Demal nga jàngiwaat tuuti. Da nga ni su fekkee lii nii dafa am Yàlla joo xamante ni dafay digle loo xamante ne ni mënul nekk, kooku Yàlla jooju mënta nekk Yàlla. Loolu laa bëgg justement nga démontrer ma ko. En quoi le fait que benn être, supposons ba un sujet ontologique, di ordonner loo xamante ne ni mënoo ko def, mu digal la loo xamante ni mënoo ko def, en quoi ça implique que ce sujet ontologique ne peut pas être divin? Loolu mooy question bi. Loolu lañ la laaj, nga tontu ko. Bul daw philosophie bi, ñëwal ci le fait que nga commandé loo xamante. Man dama gëm ni être buy contredire mënul nekk Yàlla, point. Être buy wax loo xamante ni buy contredire mënul nekk Yàlla. Ma ni la commande amul valeur de vérité, donc contradiction mënu ci am. Être buy commandé loo xamante ne ni c'est impossible, prouve-moi que ni être boobu noonu mënut a nekk Yàlla. Ñëwal ci loolu, ñu débattre ci métaphysique parallèlement, incha Allah. Nga ni aaya bi dafa am erreur. Erreur mooy lan? Erreur mooy nga wax benn fait boo xamante ne ni dafa faux, nga wax lu faux, loolu mooy erreur. Ndigle amul valeur de vérité bay faux wala vrai, ça ne s'applique pas sur ay digal. Góor gi, demal nga jàngiwaat tuuti, t'as pas les bases en logique. Nga ne ñu waaw, Yàlla daf ñu ko digal, farata la, et cetera, donc kooku mooy xawma da ngay génn ci diine ji, et cetera. Dama lay delluwaat ci ay jàpp bi: raxas say loxo ba ci say conc farata la, te pourtant Yàlla mooy ni ñu te pourtant maanaam ki nga xamante ne ay loxoom dafa dagg, loolu appliqué wuwul ci moom. Góor gi, branchel sa cerveau bi tuuti, ni la ko Ibnu Moustapha di waxee. Maanaam atte yi nekkul ne dafay appliqué wu sur chaque individu, dafay appliqué wu sous-entendu su fekkee possibilité wu mu appliqué wu moo ngi ci. Góor gi, ki amul ay loxo, aaya bi daf ko concerné wul. Cas bi nga jël noonu sànq dafa concerné wul aaya bi justement. Ndigal ñi mu concerné mooy ñi nga xamante ni ils sont en mesure de l'appliquer, ñooñu la ndigal concerné. Ku ko mën te defoo ko, yow yaa wàcc ndigalul Yàlla. Ku ko mën te def ko, yaa topp ndigalul Yàlla. Yow mi ko mënul, wax ci concerné wu la. Lu tax? Laa yukallifu Llahu nafsan illa wusaha. Li ngeen mënul, teguma leen ko. Boo ko mënul rek, teguma la ko. Moom avant muy wax àtte bi la la ko junj ni li ma la àtte moom, àtte bi ak lu ma mënti wax rek, yow mi ko mënul taxaw may wax. Yàlla moo ñu wax ci Alquran, sëñ bi. Donc bul daw métaphysique bi, ñëwal ci en quoi ordonner une chose qui est impossible fait de l'être qui ordonne la chose Munu du mën a nekk kii ni un sujet divin? Lu tax loolu mënul nekk? Ak bu la neexee aussi ñu dugg ci définition de Dieu et cetera, ba xam digle lu mënta nekk dafay violer définition boobu noonu, ba xam dafay contrevenir à l'essence divin, c'est-à-dire ensemble. Bon, xam nga bañ a définir essence parce que xamoo ko te nga jàngee ko ci man. Donc voilà, loolu mooy sama ay question. Góor gi, bàyyil daw bi.
Léegi Ibn Hazm, léegi sa temps jeex na. Léegi li may laaj ni yéen ñaar ñëpp laa koy laaj: ndax pare ngeen pour ma defal leen 10 minutes ngeen échanger yéen ñaar direct, bu ko defee ku nekk mën a tontu question moroomam?
Def ma échange direct.
Après prise de parole am bi nii, échange direct, waaw.
Man, je fais pas, je ferai pas d'échange.
Non, góor gi, di nga échanger.
Ah, da nga imposé, da nga yaakaar ah.
Léegi léegi
Yaay tànn kañ lay doon, mais doo daw.
Def ma échange direct, nga ne ma di nga échanger.
Mënuma di répondre sa ay question à chaque prise de parole. Nga bëgg a daw débat bi.
Je t'assure, duma échange direct. Bu leen leeree rek muy seen jàmm.
Sa prise de parole bi su jeexee da ngay échanger.
Yow sama biir sama biir prise de parole, tu te permets d'ouvrir ton micro, ngeen ne dangay def échange.
Non, tegaguñ sa temps lii su jàllee.
Nekk leen ay ne te ngeen jox ma temps, s'il vous plaît. J'ai pas de temps à perdre là-dessus.
En tout cas lii su jàllee da ngay échanger.
Yaa
Bul daw débat bi, góor gi. Bu rusloo sa mbokk yi.
Su leen neexee Su fekkee ne da ngeen yaakaar ne daw débat la, def leen lu leen neex.
Mais bu rusloo sa mbokk yi, yow da may dajji dama la woo pour nga dajji ma directement, may wax nga ni ma li nga wax fii du dëgg, lii du dëgg.
Waaw, may ma, s'il te plaît, muté leen ko muté leen ko te ngeen delloo muté leen ko te ngeen delloo ma sama temps, s'il vous plaît.
Ibn Hazm, pourquoi tamit yow it mënoo tëj sa micro tamit nga déglu ko?
Ah, il a un souci, ce mec là, mais bon, ne ngeen dañuy def échange direct.
Léegi xaaral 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 ma annulé temps bi. Ah, góor gi, maa ngi lay jéem a def grand écran, mais sama kii bi mooy bañ, xaw ma qu'est-ce qu'il y a nag. Xaaral ma annulé sa temps, nga commencé waat. Léegi commencé jël sa 3 minutes.
D'accord. Léegi kon nee na aaya bi, maanaam man li ma indi du cas particulier, sous ensemble nga wax nga ko. Sous ensemble lan lay tekki? Un sous ensemble, c'est un ensemble. Sous ensemble, ensemble la. Kon y a beaucoup de cas yi nekk foofu noonu si biir. Amul benn nu mu tudd sax, sous ensemble de nu mu tudd sax, xanaa sous ensemble bi contenir benn élément képp, te du contenir benn élément képp sax, ensemble la ba léegi, ça reste un ensemble. Donc c'est pas benn cas laa la indil, benn élément ci biir ensemble bi, déedéet. Bi may tàmbali, mën naa la nangul ne benn élément laa la indil bi man tuddee ñetti doom yu jigéen. Léegi boobu dama ne ñetti doom lañu woon yu jigéen, baayam, yaayam, jabaram ak zéro doom yu góor. Lii mën nga ne cas particulier la, mais dama ko modifier léegi. Deux laa la jox, deux supérieur à deux. Je vais l'écrire de nouveau. Le truc, il est supérieur à deux maintenant. Les enfants su doom jigéen, deux doom yu jigéen, nu mu tudd sax, doom yu jigéen. J'ai pas beaucoup de temps, mooy moo tax du ma bind lépp. Supérieur ou égal, loolu la aaya bi wax, wala sax mën naa la ko defal supérieur strictement à deux. Donc ça, c'est un cas général, parce que si c'est deux, ça marche, si c'est trois, ça marche, si c'est quatre, ça marche, si c'est cinq, ba jusqu'à l'infini, ça marche. Donc c'est un cas général bi nii tamit dafay, c'est un ensemble, c'est un grand ensemble avec une infinité de valeurs là-dedans. Ça, li ni ma leen indil nii dafa am une infinité de cas yoo xam ne ça ne marche pas. C'est pas juste un seul cas, dafa am une infinité de cas boo xam ne ça marche pas. Waaw, léegi lan mooy en quoi ça concerne pas le verset? Loolu laa lay laaj léegi. Nee nga sa cas bi ma la indil, ça concerne pas le verset. Wax ma en quoi ça concerne pas le verset. Tu me le dis. Yàlla ji moo ñëw mu ne la, wala alxuraan ji moo ñëw mu ne la, bu fekkee ne yàlla ak yonentam dafa digle ci menn mbir, dafa àtt ci menn mbir, yow jullit bi amoo sañ-sañu digle leneen wala indi ci coppite. Boo ko defee, yaa ngi ci ak réer gu biir. Mi ngi nii, boo ko defee, yaa ngi ci ak réer gu biir, maanaam réer gu leer naññi. Yow nga ñimee toog ne jullit yëpp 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 nangu nañ ne ñoom ñi ngi ci ak réer. Bu fekkee ne lii dëgg la, nangul naa leen ko. Xam leen ne yéen jullit ñi ak ñun ñoo yem, da ngeen a réer, ñu réer, ndax da ngeen a indi coppite si aaya bi ma leen indil. Aaya bii nii da ngeen see indi coppite, ñaari aaya ngeen soppi, ñaari aaya ngeen soppi si atte. Soppiwu leen aaya bi, atte yi ngeen soppi. Atte yi yàlla indi mi ngi nii, da ngeen ko soppi. Léegi su fekkee ne da ngeen ko soppi, ça veut dire que da ngeen a réer. Loolu la alxuraan wax. Kon réer ngeen. Boo leen nangoo réer rek, ngeen wax ko, ñëpp dégg ko, mu leer naññ si boppi bopp nit ñi, ngeen xam ne yéen da ngeen a réer. Seen borom xam-xam yi leen jiitu woon yëpp tamit dañoo réeroon. Li képp lañ bëgg a dégg d'après li alxuraan wax. Su mënee nekk rek, ñu jàll si leneen. Jërëjëf.
Léegi Ibn Hazm, bismillah, ñëwal jël sa temps.
Bon, ñu xam naa Bon, échange bi moom, prise de parole bi su jàllee, maa ngi sàkku échange bi su fekkee mën na am, parce que ngóor si saa yu jëlee li mu waxoon lay waxaat. Ñëpp gis nañu de à court d'argument. Nañ ma yóbbu ci kër gu mag bi. Donc en quoi ça ne concerne pas verset bi? Lan moo tax cas bii nii concerné wul verset bi? Góor gi, suivre tuuti, brancher sa cerveau bi. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha, point. Yàlla li nga xam ne mënoo ko appliquer, daf la ci exclure, daf la excepté. Loolu moo la ko wax. Principe la bu Yàlla teg, loolu nga war a comprendre. Principe la bu Yàlla teg ci Alxuraan. Donc aaya bii nii, cas bi nga xamante ni méthode bi marché wu ci, concerné, c'est parce que concerné wul ñooñu noonu, point. Beneen bi nga ne lii sous-ensemble la. Yow man daal sous-ensemble la, donc nekkul cas particulier. Lépp loo xamante ni c'est une restriction de l'univers, cas particulier la. Dara xamoo ko ci li ngay wax, dara xamoo ko ci li ngay wax. Est-ce que par exemple n et par exemple nga ni n sous-ensemble la, ma ne waa d'accord, da ngaa jël lu particulier ci R, da ngaa jël un particulier dans R. Soo ma wax, soo doon raisonner ci n, nga ne ma non, parce que n infinité d'éléments la am. Non, n est inclus dans R, donc particulier la ci R justement. Brancher sa cerveau bi tuuti. Man foogoon naa ni borom xam-xamu mat nga, parce que gars yi nee nañu seen kii ci ay logique ak yooyu noonu, mais yaa ngi may commencé décevoir, même si bokkuñ diina sax, mais sénégalais moom damay xaati moom benn kii bi. Bul daw samay question. En quoi un sujet ontologique qui ordonne l'impossible ne peut pas être Dieu? Point. Qu'est-ce point d'interrogation. Loolu lan moo tax nangu woo ma cee tontu, góor gi? Lan tax ngay daw débat métaphysique bi? Lan moo tax ba léegi mënoo ma tontu ci ndax une commande am na valeur de vérité, oui ou non? Lan moo tax mënoo ma tontu ci ndax mën nañu contredire une commande? Lan moo tax sama question yooyu nga xam ne depuis début yu débat bi laa ko posé, mënoo ma cee tontu? Donc man maa ngi woote ngir ñu def échange libre, cross examination. À partir de là, mu ubbi micro, ma ubbi sama micro pendant 10 minutes, ma koy poser sama ay question, mu may poser ay question wam, ñu xool fan la dëgg féete, incha Allah. Loolu la ñuy laaj. Saa boo waxee ci mathématique wax ñombe, saa boo waxee ci philosophie wax ñombe, lépp loo wax wax ñombe, ñu lay corriger ci 3 minutes, dafay xaw a gàtt. Donc li ñu bëggoon, góor gi, ñëpp di ko sàkku, su fekkee li ngeen yor moom mooy dëgg, nga xam ne ñun li ñu yor duñ dëgg, ñemeel pendant 10 minutes nga ubbi sa micro, ma ubbi sama micro, nga may poser question benn par benn, may tontu, ma lay poser sama ay question benn par benn, muy tontu. Parce que jàpp naa ne débat bi amatul intérêt ñuy continuer nii, parce que saa boo jëlee li nga njëkkoon wax ngay waxaat, góor gi. Chaque 3 minutes, li nga waxoon ci sa première prise de parole moom ngay répété waat. Donc ñi nga xamante ne ni yow sax lañu faral, ñoo ngi commencé gis que ni t'es à court d'argument. Ngir Yàlla, répondral sama ay question comme ni nga xamante ne ni à chaque prise de parole li may njëkk a def mooy répondre sa ay question. Li nga ma posé woon mooy ci particulier yi ak ci ndax aaya bi concerné na luy wane ne concerné wul cas bii ni. Loolu bi ma jëlee parole, loolu laa njëkk a tontu. Chaque fois li may njëkk a def mooy tontu sa ay question ba may wax sama waxi bopp. Donc cross examination bi, nangu ko wala nga seet noo def.
Ibn Hazm, waaw kay, sa temps jeex na. Léegi góor gi moom mooy choisir. Bu ko neexee mu nangu ne day nangu nga posé ko, ngeen ubbi yéen ñaar, ngeen jàkkaarloo, nga koy laaj muy tontu, may laaj ngay tontu. Bu ko munul tamit, beneen kii mun nañ ko defal 5 minutes. Bu waxee 3 minutes am, 2 minutes am bi nga posé ko ci question, mu tontu la, mais da ngay tëj sa micro. Góor gi, loolu nangu nga ko wala?
Mën naa leen proposer leneen.
Bismillah.
Dañuy yokk, ouais, dañuy yokk temps bi, mën nañ ko def 5 minutes. Man sama 5 minutes. Dama Déglu ma, s'il te plaît.
Non, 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 non.
Xaaral.
S'il te plaît, li moo tax du ma def échange libre ak yow.
Da ngay déglu ba wax proposition ba pare tamit.
Justement, li moo tax nanguwuma def échange libre ak yow.
Waxal, waxal, waxal.
Kii mënut a tëj gémmiñam bu bëgg ñu def échange libre. Man j'ai pas le temps, damay je sais pas quoi. Léegi
Waaw.
Dañuy continuer format bii nii. Su leen neexee ñu yokk temps bi 5 minutes. Bu ñu ko defee 5 minutes, man samay 5 minutes, nu ma neex laa koy utiliser. Bu ma neexee ma ne ko tëjal sa micro, ma laaj la benn laaj, mu ñu jàll.
Léegi
moom it xaara, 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 xaara. Moom it 5 minutes am, bu ko neexee mu def ko échange libre, moo xam. Bu ma bëggee tontu, ma tontu ko. Su ma ko bëgg de tontu, ma ne ko tontuwuma la. Leer na.
Leer na. Léegi Lunus, nangu nga loolu wala?
Non, soit dañuy continuer ci 3 minutes yi, soit ñu def échange libre. Tooguma waa xaaral tuuti, xaaral Waaw, même wax, même même wax.
Bon, kon nañ nañ kon ne 3 minutes yi. yaa Vas-y, on fait ça, vas-y.
Waaw, même.
Waxal.
Même wax, même wax. D'accord. Góor gi, dalal, dalal. Je ne vais pas te faire pire, defal ndànk. Donc li ma lay wax mooy nañ jël 10 minutes yoo xamante ne ni da ngay waa 10 minutes yooyu noonu nañ ko séddalee nu la neex. Su la neexee ñu def ko 5 5, 5 minutes yoo xam ne pour sa ay question kese la, 5 minutes yoo xam ne pour sama ay question man kese la.
Mën naa la bàyyi 5 minutes nga ubbi sa micro, nga may poser ay questions benn par benn, may répondre lépp. Su ñu ubbee pour samay 5 minutes, man ma poser samay questions pendant 5 minutes, ngay tontu, ñu xam kan mooy daw question moroom ak kan moo maîtriser wul sujet bi. Lan moo tax ngay daw question yi nga xamante ni c'est d'ordre métaphysique boobu ba léegi ak logique? Lan moo tax ngay daw point yooyu noonu yëpp? Pour man loolu mooy sa domaine d'expertise, góor gi. Lan moo tax nga koy daw? Donc tooguma fii di échanger pendant 3 minutes ak
Xaaral, léegi baax na léegi.
Su noppee rek mu may ma ma wax man.
Xaar.
Je veux juste montrer à tout le monde que moom suy wax du ma ko dagg te su may wax du ma Loolu kese la.
Almin aj daaneelaguma, mais yaa ngi may dagg nii. Justement lii nii nga def nii dagg la.
Non. Alminhaj moo la dagg, man dagguma.
Mais lii nii nga def nii dagg la, parce que maa ngi wax ngay wax, góor gi.
Alminhaj moo doon wax.
Yaa ngi contredire sa bopp.
Waxuma si say biir wax.
Yaa ngi contredire sa bopp, dafa ndànk. Yaa ngi nii di ma dagg.
Waxuma si say biir wax, tout le monde a vu.
Xaara, xaara.
T'inquiète.
Ibn Hazm, xaara. Ibn Hazm, xaara. Léegi góor gi, nga ne lan?
Ma ne du noppee rek mu bàyyi ma tontu laata ñuy xool lan la ñuy.
Mais loolu da nga waroon noppi xaar ba ma daaneel, waroo koon wax ci kaw parce que yaa ngi may dagg.
Alminhaj moo la dagg encore une fois.
Mais yow aussi dagg nga ma, góor gi.
Tout le monde est témoin, mbokk, mënoo réeral nit ñi, loolu mënta nekk.
Xaara, maa la dagg. Léegi góor gi léegi waxal.
Linus Kii moo la dagg, man dagguma la.
Góor gi, une minute gaaw, une minute gaaw, waxal li nga bëgg a wax. Waaw, bismillah.
Moom nee na pareegul, may leen ko mu pare.
Daaneelu guma Daaneelu guma de.
Waaw, Ibn Hazm, xaara ngir Yàlla.
Pareegul. Non, moom moo pareegul.
Non, foog ma daaneel pour mu mën ma tontu.
May ko mu wax ba pare, waxal ba pare.
Waaw Léegi waxal.
Man ma doog a wax.
Daaneel.
On a le temps, t'inquiète.
Góor gi, baal ma.
Non, on n'a pas par contre on n'a pas le temps parce que man du ma chômeur, dama am lu may def. Donc boobu ba léegi saa yoo jëlee sa 3 minutes, li nga njëkkoon wax ngay waxaat. Góor gi, dëggalal sa bopp. Ñu jël 5 minutes yoo xam ne danga may poser sa ay question benn par benn, may tontu, ak 5 minutes yoo xam ne dama lay poser sama ay question benn par benn, ngay tontu. Góor gi, lii mooy sama ay proposition. Tooguma fi di échanger 3 minutes pendant 3 minutes jëmale suba. Saa yu ma ñëwee, chaque 3 minutes damay introduire élément bu bees, jox du grain à moudre au public. Yow saa boo ñëwee, redondance bi mi ngi suulee nit ñi. On est des gens intelligents, ba redondance daf ñuy énervé, daf ñuy soof bu yàggee, parce que suñu cerveau yi ay cerveau yu soxla stimulation la. Mais bu fekkee da nga ñëw di répéter à chaque fois, dañuy sonal quoi. Donc 5 minutes, 5 minutes, question réponse. Góor gi, loo ciy wax?
Léegi góor gi, propos yim la defal, bu dee d'accord nga si nga ñëw, boo ci d'accord ñu continuer débat bi ni mu nekkoon, ku nekk ñu jox ko 3 minutes am.
Exactement, man dama bëgg léegi jox naa leen proposition. Li mu wax ak li ma wax, c'est presque la même chose, c'est presque la même chose. Le seul truc mooy man sama 5 minutes nu ma neex laa koy gérer, moom 5 minutes am na ko gérer nu ko neexee. Bu ko neexee mu tijji micro mu may poser ay questions, su ma amee su ma si bëggee tontu ma tontu ko si, j'ai pas de souci avec ça. Su ma ko bëggut a tontu, du ma ko tontu. En tout cas c'est 5 minutes.
Waaw, lii mooy daw bi nag. Luy su ma ko bëgg la tontu, du ma ko tontu. Question la par question, samay question.
Non, Waaw, léegi su ma ko mënta tontu, waxuma léegi su ma ko bëggut a tontu, xoolal su ma ko mënta tontu.
Yéen ñaar ñëpp tëj leen seen micro, ñu continuer 3 minutes. Léegi nañ continuer 3 minutes nekkoon. Góor gi yaa war a wax. Góor gi, xaaral, góor gi yaa war a wax.
Waaw, su ma ko mënta tontu.
Jël sa 3 minutes ñu continuer. Léegi 3 minutes la ñu continuer parce que temps bi kii wax jokkala maajoor jokkale.
Waaw, kon nañ continuer 3 minutes, y a pas de souci.
Continuer. Demal sa 3 minutes, démarré.
Léegi moom mbokk mi nii mooy wax di mbedd boppam. En vrai maanaam ñëw di wax ne di crier ne non, attaque personnelle kese ngay def ak ay technique pour won influence ñi nekk ci suuf. Mbokk ñi nekk ci suuf sax faruñoo ak yow, sa mbokk jullit yi sax faruñoo ak yow. Loolu na nga ko teel a xam sa bopp. Mbokk jullit yi nga weddi seen alxuraan yi, ñooñu sax faruñoo ak yow pour l'instant. Déggal nee nga maanaam cas particulier bii nii, su fekkee ne sous-ensemble de l'univers la rek, loolu cas particulier la. Kon kay sa aay yi tamit cas particulier la woon, alors que tu m'avais dit tout à l'heure que affaire bi cas général la woon. Tu m'avais dit que atte bu général la. Tey nga ñëwaat nga ne ma du affaire yi nekkee sous-ensemble de l'univers rek, donc c'est un cas particulier. Sa aaya bii nii nekkut indiwut lépp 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 lépp, donc c'est un cas particulier, on est d'accord. Loolu bind ko, doo ñëwee nga tontu si. Donc moi je t'ai ramené un autre sous-ensemble de ton ensemble de départ. L'ensemble de départ, il s'appelle E. Je t'ai donné un sous-ensemble de E qui s'appelle E1 et qui contient une infinité d'éléments. Lii nii, il contient une infinité d'éléments de xawma ñaata à de 2 à plus l'infini. Ça contient une infinité d'éléments te mën naa see yokk yeneen, mën naa indi laat beneen sous-ensemble, ñaari sous-ensemble yoo xam ne infini lañ ba noppi day contredire ñaari verset yi ne. Donc leer na. Lan laa bëggoon a tontu leneen? Ma bind dafay bari quoi. Lu mu nekk ci sous-ensemble particulier, loolu waxoon nga ko. Waa léegi nga ne li nga xam ne mënoo ko def, mënoo ko def, Yàlla baal na la ko. Maanaam duñ la tegee, duñ waxee ne njàpp cas général la, dooy jàpp nii ngay jàppee, da ngay raxas fii nii ba fii nii. Ñi nga xam ne loolu noonu attanuñu ko wala mënuñu ko, genre Exactement, mënuñu ko, Yàlla tegal na leen ko. Nga indi aaya bi. Aaya bi peut-être mën nga ma ko jox ma vérifier ko, mais peut-être nangul naa la ko. Léegi loolu noonu, kon atte boobu noonu am na si ñu muy tegu, am na si ñoo xam ne nag exception yi ñoonu mënuñoo te aaya boobu noonu, atte boobu noonu mënut a tegu si ñoom. Le seul problème mooy que atte bii nii ma la jox nag amut si fenn fu muy marché. C'est un cas boo xam ne xam nga benn day marché si yenn nit ñi, di marché, du marché si yeneen nit ñi. Léegi wax ma atte bii nii di wax ne du fekkee ne doom yi dañoo ëpp ñaar, su fekkee ne doom yi dañoo ëpp ñaar, animu sax, su fekkee ne doom yi dañoo ëpp ñaar, waa su fekkee ne doom yi dañoo ëpp ñaar, amut kenn ku góor, ba noppi yaay ji nekk fi, baay bi nekk fi, jabar ji nekk fi, wax ma à quel moment si yan nit lay appliqué wu. En fait, le cas, c'est un cas général qui s'applique à personne, qui s'applique à personne. Après les débats ontologiques, bu la neexee ñu dugg si, incha Allah, loolu y a pas de souci, j'ai pas de souci avec ça. Mais tontu si laaj na leer bala ñuy jàll si leneen. Da nga bëgg a taxañ débat bi jàll, duñ ko taxañ jàll, di nga tontu si laaj.
Inversion accusatoire ngay def ni sax boobu ba léegi li ñu lay wax mooy doo tontu ay question nga ñëw naan.
Léegi lu nu jëlal sa temps benn bi ci toppee.
D'accord.
Nit bu temps am jeexee bala muy ubbi nay xaar tamit ban koy ban jox ko, moo gën a rafet. Léegi lu nu demal continuer.
D'accord, li may njëkk a commencé mooy tontu ay question comme à chaque fois. Ñu gis ni moom mooy daw question yi, man maa koy tontu. Li may njëkk a tontu mooy que ni man maa waxoon ni atte bi atte général la. Justement, li tax ma ne atte général la mooy góor gi, plupart des cas loolu atte boobu moo leen di régir. Justement, Yàlla moo joxe grande ligne bi, maanaam aaya bi loolu lay topp, loolu la ñuy topp ñun. Su ma nee atte général la, atte général la ci champ d'application, maanaam atte bii nii mooy yax bi, moom la ñuy appliquer tant que dafa applicable, mooy le général, moom la ñuy jël. Léegi domaine yi nga waxu tekkiwul ne atte bi li nga war a comprendre góor gi mooy général ak exhaustif du ñu ay synonyme. Góor gi, ñu jàngal la loolu, général ak exhaustif du ñu ay synonyme. Su ma nee atte bi atte général la, ça veut pas dire que dafa exhaustif, dafa regrouper tous les cas possibles. Ubbil sa xel mi tuuti ñu mën développer. Donc beneen bi ma lay wax mooy nga ni ma indil luy wane ne xaw ma am na lii nii, am na ci ñum dul appliqué wu et cetera. Xaw ma na ko waxee yow mi, yow sax li nga doon wax comprendre woo ko, c'était tellement pêle-mêle. Bu fekkee li wutale bii nii ak atte bi ci njàpp bi mooy fële nit ki dafa amul aptitude physique bi, maanaam mënu ko physiquement, lu munta nekk. Fii dañoo amul aptitude intellectuelle bi justement parce que partition bi mënuñu ko appliquer ci benn somme. Intellectuellement mënuñu ko, mathématiquement mënuñu ko def. Donc fii suñuy limite ay limite intellectuelle la, fële suñuy limite ay limite physique la. Ñaari yépp lu mënta nekk la. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, point. Donc góor gi, li ngay wax ci mathématique, wax dëgg ku la dégg maanaam bopp bi day metti quoi, bopp bi day metti. Su fekkee xamoo ne un sous-ensemble de R, c'est un particulier de R, loolu wax dëgg fa neex Yàlla, wax dëgg ubbi waatal kay. Donc dañoo jël ci univers bi, maanaam aaye bii nii, champ bi muy appliqué wu sous-ensemble univers bi la, mais mooy champ bi nga xamante ne ni genre moo gën a large, tu vois. Yeneen champ yi nga xamante ni dañ koy jël te mënu fa appliqué wu, yooyu noonu aaye bi concerné wu leen. Loolu lañ lay wax boobu ba léegi, aaye bi nekku, atte bi nekkul atte bu exhaustif. Donc beneen question bi nga posé woon, yaakaar naa loolu moo nekkoon sa ay question te tontu naa ci lépp. Wan naa la ni aaya bi ni concerné wul ñenn ñi, mais samay question boobu ba léegi nangu woo ci ñëw. Samay question mooy question boobu ba léegi nangu woo ci ñëw. Samay question mooy
Débat bi mun a dox ndax bëri na temps boo xamante ni ku nekk fi mu noonu fi nga nekkoon rek nga nekkaat, te yaakaar naa ne yéen ñaar kenn bu yoree li nga xam ne jàpp na ne moom mooy dëgg, war na mun a bàyyi lim nekk ngir fekk keneen ki ci proposition bi mu def ngir mun ko mepp pour mun a wax ak moom. Yéen a ngi ci li ngeen nekkoon ba léegi wala pare ngeen pour essence wala parewu leen pour ñu yokk temps?
Ñu yokk temps bi de, man d'accord naa si. Mais mais def mooy échanger loolu moom na
Pare naa pour ñu échanger cinq minutes yoo xamante ne ni damay ubbi ma waxal ba pare.
Ma ne du ma def échange libre. Loo leen bëggee ñu yokk temps bi, nañ ko def 10 minutes, 20 minutes bu leen neexee. Comme ça ñu mën a tontu laaj yëpp. Su boobaa kenn du ne góor gi tontuwut laaj. Suñ ko defee 10 minutes, kenn du ne góor gi tontuwut laaj.
Non non.
Xanaa du ma jël 10 minutes tergiversé ko ba mu jeex. Là, ça serait flagrant.
Amuñ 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 confiance.
Non, 10 minutes du bëri, 5 minutes.
Góor
cinq minutes.
Waaw, ma ne doo leen ma joxee assez de temps laa wax, doo leen mën a wax ne góor gi tontuwut laaj yi. Doo leen defee
Léegi
Non non non.
temps bu doy, kenn du mën a wax loolu.
Góor gi
Léegi Lunus, xaaral, Lunus, xaaral ma ñaan la lii.
J'ai pas assez de temps moo tax laaj yëpp tontuwuma si benn.
Lunus, xaara, xaara, Góor gi baal ma, may ma, góor gi may ma. Lunus, dama la ko ñaan ñu def ko 5 minutes. Léegi yow ci 5 minutes am moom bu dee posé na la si question, yow après nga tontu ko. Moom it bu amee 5 minutes am, yow nga posé ko si question, ñu xool bu dee ne duxut ñu changé ko, delluwaat ci format bi ñu nekkoon. Léegi góor gi da ngay ñëw ma jox la 5 minutes. Léegi Lunus, avant maa jox góor gi 5 minutes, posé question bi nga bëgg a posé ba pare. Yow Lunus, bu ko defee moom 5 minutes am si biir.
Non, non. Non, non.
Ma xool.
Non, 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 il a déjà posé ces questions. Laaj na li mu war a laaj ci biir.
Laaj na ko pare, waa baax na. Léegi Lunus, bàyyi loolu.
Laaj na ko ba noppi.
Non, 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 mais
Lunus, baal ma.
Temps sa temps jeex na mbokk.
Adama, li ma jàpp yow yaay d'accord ci sama place.
Man je dois parler de Du ma leen du ma leen ko may.
Góor
Non, dama la ko ñaan Lunus, dama la ko ñaan ngir Yàlla, tëjal sa micro rek
Non, non.
Mais Alminaaj, xaaral.
may ma.
Non, góor gi nekkul ne damay wax ci sujet bi directement, damay wax ci débat bi, format bi. Alminaaj, yow nekkul ne yow yaay accepté sama place. Genre bàyyil bu waxee dara rek nga ne d'accord nañ def loolu. Non non.
Daa xam ne li may wax moo gën a yéenu maanaa li ngay wax rek.
Bul may
Loolu képp la.
Waaw, d'accord, bu la neexee. Léegi même
Baal leen ma continuer leen 3 minutes yi ngeen nekkoon. De góor gi jël sa trois.
Non, non, non. Non, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Góor gi, maanaam lan moo tax?
Góor gi dem parce que déggoowu leen si kii kay, bàyyi ko mu dem
Non, du 3 minutes, moom nangu na 5 minutes yi, nangu na ko.
Non, non, nangu nangu ma 5 minutes de.
Def nañ ko cinq Ah, nangu woo ko.
Nangu ma cinq minutes.
Góor gi demal, góor gi jël sa temps.
Ok, kon waxal Non, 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 bàyyi ko mu wax après.
Adama, Adama, bul yàkkamte, dañuy wax ci temps bi.
Bàyyi ko mu wax, moi j'ai pas ce temps là, c'est pas grave. May ko mu wax après nga jox ma sama temps.
Adama, bul yàkkamti, bul yàkkamti, ñu wax ci format bi ba pare.
J'ai pas ce problème.
D'accord, góor gi, da ngaa yor loo xamante ne ni problème boo xam ne kenn mënu ci répondre. Ma proposer la échange libre, nga poser ma sama ay question. Su ma gaggee, ñëpp xam ne man gag naa, mënuma tontu sa question bi, ñëpp gis ko, xam ne tey lislaam moo am gàcce. Moo tax ma proposer la 10 minutes yoo xam ne da ngay jël 5 minutes nga may poser sa ay question, man may tontu, man ma lay poser sama ay question, yow ngay tontu. Mais li yomb na, dama lay yombalal liggéey bi en vrai. Xanaa jugoo pour dajji lislaam su fekkee mënoo ko maanaam toog
Dama jóg ngir dajji l'islam moo tax soxlawuma laa laaj yow si sa bopp laa soxlawut laaj.
Moo tax. Waa léegi xaaral.
Waaye yow bu la neexee nga laaj ma, xoolal, bu la neexee nga laaj ma. Man li ma lay laaj ñaari question képp la, soxlawuma 5 minutes ngir laaj la pendant 5 minutes. Dama ne sama cinq minutes man maa koy waaw damay gérer sama 5 minutes ni mu ma neexee.
Bon, léegi jël say 3 minutes su fekkee nangoo.
Yow say cinq minutes gérer ko ni mu la neexee.
Non, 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 non.
Lii xanaa lii kay, xanaa lii kay amul lu ko gën a yenu maana.
Soit da ngay def échange libre.
Léegi yow nga ne ma yow ni nga ma Ah, mais quand même.
Man échange libre wala 3 minutes laa d'accord. Échange libre wala 3 minutes.
Waaw, defal lu la neex, defal 3 minutes yi su fekkee ne 3 minutes yi nga bëgg lool. Man j'ai pas de souci. En tout cas, pendant les 3 minutes, j'aurai pas de temps à répondre à tes questions parce que moi ce que j'ai déglu ma Ce que j'ai à développer, je le développe avant de répondre à tes questions.
Di nga répondre comme lu tax may répondre say question ci 3 minutes?
Loolu moom na na leer sa bopp.
Lu tax may répondre say question ci 3 minutes?
Salaamaaleykum, baal leen ma yéen ñaar ñëpp, s'il vous plaît.
Leeral gi ngay lëntal yi ngay lëntal dama koy leeral ba noppi bala may tontu.
Góor gi, góor gi.
Sëñ Cheikh, ñëwal. Ñëwaat nga Ah, da nga jàppoon xanaa.
Voilà, baal leen ma. Baal leen ma yéen ñaar ñëpp. Damaa yéeg pour dama yéeg pour dimbale Adama ci mu décanter situation bi, parce que à ce qui paraît dafa mel ni am na fu muy bloqué woo, xaw ma fan la ci yéen ñaar.
Ok,
Léegi góor gi Lunis, may ma lii ci sa bopp. Góor gi, lan mooy say question yoo am actuellement? Jox ma rien que des questions ngir Yàlla, pas de commentaire. Jox ma sa question, s'il te plaît.
Non, man li muy wax, li mu fi wax di lëntal laa war a leeral ba noppi. Maanaam moom il faut que
Merci beaucoup. C'est bon, c'est bon, c'est bon pour l'instant. Merci.
Waaw.
Comme amoo amoo c'est bon, c'est bon, c'est bon, s'il te plaît.
Balaa Cheikh, waaw, sëñ Cheikh nag, s'il te plaît.
Non, xaaral, xoolal, xoolal.
Mais pourquoi yow doo may yow ma wax? J'ai des questions, j'en ai aussi.
Góor gi góor gi baal ma. Góor gi baal Xaar, waa, jox ma question, s'il te plaît.
Waa léegi baal ma jox la samay question. Waaw, parce que gisoon naa li nga naroon def, da nga naroon a dem ne non, góor gi amul question, alors que j'ai pas dit ça.
Non, rien que Rien que des questions la soxla, soxla ma commentaire. Jox ma question bu dee am.
Ok. Ok, je vais te donner des questions. Dafa wax ne aaya bi nii, Yàlla du teg kenn lu dul la mu àttan. Kon su la Yàlla tegee dara rek, ça veut dire que àttan nga ko. Yàlla du teg kenn lu dul la mu àttan. Su la Yàlla tegee dara, kon àttan nga ko. Loolu mooy bu njëkk bi. Ndax lii nii Waa, déglu ma.
Lan mooy sa question ci aaya bi?
Ndax lii nii, s'il te plaît, ndax lii leen Yàlla teg, nee na moom teguwu leen ko intellectuellement. Loolu mooy première question. Intellectuellement attanu leen ko, lu tax Yàlla teg leen ko? Te Yàlla waa Loolu mooy premier mooy première question bi.
Merci beaucoup. C'est bon, c'est bon. Non, non, c'est bon, c'est bon pour dinaa dinaa xaaral xaaral Dinaa ñëw ci deuxième bi.
Tu m'as demandé toutes les questions ou pas?
Jox ma par benn benn, xaaral rek yow.
Ah, da nga ko bëgg a jox mu tontu.
Damay
Su fekkee ne loolu la, teel ma ko wax, man ma xool nan la ñuy def. Je suis pas d'accord avec ça.
Non, attends, attends, que tu sois d'accord ou pas, sànq ba léegi ñu ngi nekk fii, vous ne serez jamais d'accord. On est là pour décanter la situation.
Ah, kon c'est c'est votre problème, c'est votre problème.
Góor gi, da ngay poser question ragal ku ko répondre.
Mais yow li ngay imposer mooy moom li mu bëgg moom.
Góor gi.
Non, da ngay poser question ba pare ragal ku répondre say question góor.
Calmez-vous. Non, calme Xoola góor gi, calmez-vous, seetaan leen rek ngir Yàlla.
Li mu bëgg nga bëgg ko nga ko bëgg a imposer.
Yéen seetaan leen rek.
Ah mais quand même Man je sais pas.
Xoola.
Vas-y.
Seetaan leen rek, baal ma ci sa micro bi, s'il te plaît, merci beaucoup. Tu m'as donné une question, tu as des questions, je t'ai demandé une question, jox nga ma benn, pas de commentaire. Dinaa ñëwaat ci yow nga joxaat ma sa beneen question. Je vais prendre cette question là que tu m'as donnée, ma jox ko Ibnu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.